Teel na ma jege. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala xaatami al-anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci yonteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di yëkkati sunu turu Boroom subhanahu wa taala, di ko sant, di ko gërëm, di ko kañ. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, xam ngeen ne Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala moo yoonal jullit ñi ñaari feet yoo xam ne ci la ñuy màggale lislaam, di ci yëkkati aw turam, waaye di ci rey ay bàyyi ma, di ko jaamoo, di yaatalal sunu njaboot ci lekk ak naan ak lépp loo xam ne mbégte la mu dagan. Ñaari feet yooyu ñooy feetu korite ak feet gi ñuy wax feetu tabaski. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran: li yashhadu manafia lahum wa yadkuru sma Allahi fi ayamin maalumat ala ma razaqahum min bahimati al an'am fakulu minha wa at'imu albaa'is alfaqir. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom Yàlla day moo leen yoonal lii di aj ci weeru tabaski ngir ngeen dajaceeg ay xéewal ak i njariñ, waaye ngeen di tudd Yàlla ci bis yoo xam ne bis yu ñu xam la, ca mooy bisi 10 fan yi tabaski yu njëkk yi, di rey li nga xam ne moom la leen wërsëgal ci ay bàyyi ma, na ngeen ca lekk, waaye na ngeen ca maye, waaye tamit na ngeen ca saraxe. Loolu mi ngi junj li nga xam ne moom mooy tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yawmu arafa wa yawmu nahri wa ayaamu tashriq iiduna ahlul islam wa hiya ayaamu aklin wa shurb. Yoon saasam nee na bis bii di bisu arafaat, ca mooy keroog àjjuma bi weesu, ak bisu tabaski, ak ñetti fan yi ci topp ñu koy tudde ayaamu tashriq, nee na yooyu day mooy sunu feet ñuñ waa lislaam. Nee na bis la yoo xam ne bisi lekk la, bisi naan la. Tabaski nag, mbokk yi, mooy lépp loo xam ne danañ ko rey ci ay bàyyi ma, maanaam xar wala bëy wala nag, ci bis yi nga xam ne mooy bisi tabaski yi, di 3 fan ba 4, di 3 fan ngir jublu ko jege Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo ñu wax ci alquran ne fa salli li rabbika wanhar, nee na na nga jullil sa boroom, waaye tamit na nga ko rayal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man kaana lahu saa wa lam yudaxi fala yaqrabunna masjidana. Nee na képp ku Yàlla may xéewal nga mën a tabaski ca tabaski woo, bu ëllëgee bul jege sunuy jàkka ndax bokkoo ci ñun. Jullit yépp dëppoo nañ ci ne tabaski lu ñu yoonal la, mbokki jullit yi. Bu loolu weesoo, képp koo xam ne am nga seetlu ci réew mi ni muy doxee, da nga gis ne ay fitna yu baree bari ñi ngi ko jublu. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla buñ ca egg. Ca Yàlla subhanahu wa taala moytuloo woon nañu fitna. Du ñu bàyyi di seetaan ba fitna ñëw, kenn ku nekk doog a saw saw dàll di wax, di dox ak a wax. Waaye fitna bu jub see, balaa egsi la ñuy war a wax wax. Ñu jàppee ne nag bokk na ci ñi war a wax mooy yilimaan yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi. Ndax Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ci alquran ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Nee na na ngeen moytu fitna joo xam ne bu ñëwee day du yem ci bopp ña nga xam ne ñoo ko taal, waaye ñëpp lay maasale. Ci ngeen xam ne kat Yàlla day subhanahu wa taala ku tar am mbugal la. Mbokk yooyu, fitna yi nga xam ne nag moom la ñuy junju, ñetti fitna ci gën a rëy. Ba ca jiitu muy fitnay politique jii nga xam ne tax na diggante opposant bi ak gouvernement bi xëccoo bi metti lool ci seen diggante, xëccoo bi ak werante wi ak waxante kàddu yu bon yi ak ñaaw yi ak defante wi sax ba egg ci tuur ay deret. Loolu lépp tey mi ngi am fii ci sunu réew, ci xamuñu ko woon, ca dara waralu ko lu dul fitna. Ba tax na ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbir moom di ci yëngu. Politique day aayul buñ ko defee niñ ko war a defee, defe ko ci ngor, defee ko ci fullaak fayda, dara nekku ci, ndax am réew faawu am ñu ko yor, ca comme kenn moomu ko, kenn donnuwu ko.
Kenn jëlewu ko ci sa baay, faaw rek ñu daal di koy jaarale ci li nga xam ne mooy démocratie, ba kenn ku nekk jot ci la ci sa wàll. Waaye nag ci kaw mu doon xëccoo bu rafet boo xam ne duñ ca waxante lu bon, duñ ca waxante lu ñaaw. Ñaareelu fitna bi, mbokk yi, mooy fitnay jikko ak i valeur. Réew mi mi ngi jëm foo xam ne day bu fa eggee maara day taali, dana doy waar. Fi mu toll nii, ci lu feeñ ak ci li nëbbu, donte ñu baree ngi weddee ka dindiku, li wér te wér mooy am na benn agenda bu mag bu ñu wax LGBT, nga xam ne ci li mu jëm mooy lan? Tasaare ak ngóor jigéen, tasaare ak yàqute, tasaare caay-caay, tasaare mbon ci suñu réew, ca na mu amee ci réewi tubaab yi nga xam ne dootoo xàmmee góor, dootoo xàmmee jigéen. Ñu ngi koy dox bu baax a baax a baax a baax. Am na loo xam ne boroomum xel du bàyyi ba mu egsi mu naan yaakaare moo ko woon nii. Képp ku amuk seetlu di gis réew mi ni muy doxee ak yi fi xew ak yi nga xam ne tey ay séminaire la yuy am fu ne, ñuy dox di wax ci lu ñuy tuddee genre, muy lu kenn leeralagul ba léegi. Nangu ñoo toog waxtaan ak population bi ci wax leen lu mu doon. Du dara lu dul bëgg a jaarale ak caay-caay ci baat boo xam ne kenn xamul lu muy firi. La ca gën a doy waar mooy fi mu toll ñu ngi dox ngir jaarale ko ci sunu école yi nga xam ne nag fa lañ doon rawale njaboot gi ngir war leen a yar, war leen a jàngal. Ñu di fa ubbi ay cellule yoo xam ne dara taxul ñu ubbi ko lu dul tàmma commencé ci njaboot gi fi ñu nekk ay tut tànk xàmmeeguñ, ñuy dugal ci ñoom xalaati ngóor jigéen ci seeni xel, ñu màggaale ko ba bu ëllëgee du nekk lu tumuranke ci ñoom. Lii mbokk yi mi ngi xew ci réew mi. Ñetteel bi ci liy xew ci réew mi ci ay fitna mooy fitna joo xam ne nag mooy fitna ji gën a rëy, te mooy li jëm ci sunu pas-pas di ko yàq. Kuy déglu rajo yi, di seetaan télé yi, gis nga ne ay nit a ngi jóg di yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko jëme ci sunu borom subhanahu wa taala, ñoo xam ne sax dañ naan ci kilifa yi diine yi lañ bokk. Ndax bu nit ñemee taxaw ne Yàlla bu defee nangam ma xeex ak moom, cay askanoo ci kër kilifa, ca kenn yëkkatiwul kàddu noppiloo ko, xam ngeen ni musiba xew na. Yàlla du moroom, boroom la. Yàlla du moroom, boroom la. Yàlla du moroom, boroom la. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Borom bi nee na booba ma ngay wax ak yéefari Màkka ya, waaye lam waxoon ak ñoom léegi tey mu walaabal fii ci sunu réew. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, ana lan moo tax du ngeen wekk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, jox ko li nga xam ne moom mooy àqam. Ci turu diine la nit di taxaw ci kanamu mbooloo moo xam ne dañ koo yaakaar topp ko, mu wax kàddu gu rëy gu toll nii, defuñu lenn lu dul di ko sàccu. Ñee di jóg di sibile di wax ne kilifa gi li mu wax wax ju rëy la, fekk ne booba la may wax boo moytul mën na koo génne ci lislaam. Ñeneen ña ña nga jëm ci alxuraan di ci wax lu leen soob. Ñenn ña ña ngay sikk sàkkaloo nit ñi ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yu màgg yi nga xam ne ñoo ko dajale woon di ay kilifa, mboolem borom xam-xam yi lislaam yi dëppoo na ci ñii kat effort bi ñu def ba dajale xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola miracle la. Ndax bu Yàlla bindul woon ñu mel noonu ñu góorgóorlu ba dajale xadisu yonent bi, kon lu bari dana naax saay. Nit ñemee taxaw ci télévision Sénégal ne ñooñu ay fenkat lañ, la ñu dajale ci xadisu yonent bi dara wéru ci, ñëpp noppi ci. Xam ngeen ne mbokk yi loolu dara gënu koo doon fitna. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimun, mbokk julli di, ginnaaw bu ñu delloo sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Mbokki julli di, ginnaaw loolu, li wér te wér mooy li ñu mën a génn ci fitna wala sax mu musal ñu ca ba duñ ca tàbbi, du dara lu dul delluwaat ci sunu diine, delluwaat dëgg dëgg ci lislaam. Maa ngi wax nag dellu goo xam ne jëf lay doon ak wax ak pas-pas. Waxuñu rek delloog folklore gi ñu nekke, jàppe ne bu ñu xewee daje solu Defe ne yëf yi sotti na, déedéet, waaye delluk ay taxawaay, delluk borom pas-pas boo xam ne pas-pasam da koy jaral lu ne mu jug di ca dox ak di ca wax ca bañ a seetaan. Dellu googu laa wax ne feek delluwuñ ko ci sunu diine rek, nañu xam ne taxawuñ taxawaay yi ñu war a taxaw ba bu ëllëgee luy ñëw bu mu bett kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca njàngaleem ba misaalal nañu tolluwaay bu mel ne bi Sénégal tollu ci benn xadis bu wax ne bu mat a taxaw jàngale ko, muy xadisu safina. Ci gàttal rek, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa am aw nit wu àndoon di tukki ci lu mel ne gaal wala bato, mu nekk ñaari étage, ñii ne ci suuf, ñii ne ci kaw. Bi ñu demee ba ca digg ndox ma, ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf gën a jege soxla ndox mu ñu jëfandikoo, fekk ne ndox maa nga ca kaw ñu denc, muy ndox mañ mën a jëfandikoo ak ndox mañ mën a naan. Ñu yéeg di jël ndox mi di wàcc, di yéeg di jël ndox mi di wàcc, ba ci yàgg ñu ne ñun daal suñu yéeg bi ak suñu wàcc bi daal mi ngi ñuy bëgg a sonal, ca léegi ndox maa ngi nii jege ñu, léegi nañu bëtt ci gaal gi foo xam ne lu ñu soxlaa ndox danañ ko jël. Ci xam ngeen ne gaal moom ku ko bëtt ci biirum ndox boo moytuwul da nga lab yaag ña nga àndal. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu nga xam ne xel mu gàtt moom la ñu am ba bëgg a bëtt gaal gi ngir seen intérêt yi bopp ak seen xalaati bopp, bis bu ñu leen seetaanee bañ a jàpp ci seen loxo ca xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci danger, ca bu ñu bëttee gaal gi ñi ne ci suuf ak ñi ne ci kaw ñëpp danañ lab faatu, bu ñu ko deful danañ alku. Waaye nag bis bu ñu xamee ne ñoom ñëpp benn jubluwaay la ñu am, ca seenu mucc genn la, seenu alku genn la, ñooñu nar a dem bëtti gaal ga, donte dañ caa am yitte, ñu dem jàpp ci seen loxo ne du ngeen ko fi bëttee. Bu ko defee yonent bi nee na ñoom ñëpp daal di mucc. Loola mooy misaalum lan? Mooy société. Ñun bañ nañ ko ba suñu réew suñu gaal lañ koy wax wala Sénégal. Tey am nañ ci ñuy taxaw ñoo xam ne ñu ngi taxaw moom ngir yàq réew mi, lu wér a wér la, di tasaare ay pas-pas yu bon, di wax ci diine ji lu waxuwul, di tasaare ay mooy Yàlla ak jikko ak ay valeurs yoo xam ne yu wuteeg suñuy valeur la. Ñépp noppi, tàmbalee ko nag ci kilifay diine ya ba ci ñi nga xam ne ñoo toppe, ba ci sax nguur gi, kenn waxul. Ku ci wax daal dañ laa joxoñ baaraam wala ñu tudd la nga nekk nga doog a wax. Mu mel ne moom Yàlla subhaanahu wa taala la Alxaaji Omarul Fuutiyu rahimahullahu taala waxoon ne néew bi yépp am nañ ñu leen jooy ba mu des néew bu lislaam. Li kulli maytin naihun yanaxnahu, nee na néew yépp am nañ ku leen jooy ba mu des lislaam. Lan mooy loolu? Mooy bis bu seen nga dégg ñu wax lislaam wax ju ñaaw, baa ñu jëf ko, doo dégg kenn ku wax. Waaye bis bu ñu yëkkati woon kàddu teg ko ci benn xalifa général fii ci réew mi, du lu jaadu nag, damay wax ci misaal rek, wala ñu wax ko ci kër ga mu dëkk wala tariqa ba mu nekk, bu subaa ñu woo rajo bi ak télé bi wax ak ñoom. Kon daa mel ne am na lu ñu gën a ñor lislaam ji ñu bokk. Meneen misaal mi mooy nga yéeg ci garab, am ku nekk di gor reeni garab gi nga xam ne moom bu ca noppee garab gi ak yow mi ci garab gi yéen ñëpp ngeen ndarmeelu ci suuf, nga ne ba léegi laalaguma. Waaye bu ñëwee ci sab car di ko gor, nga ne man kat kii ci sab car la daanu, kon bu ko goree man damay daanu maag garab gi. Loolu dum xel. Comme garab gi moo la yor, yor sab car, yor corob keneen, nañu sàmm ñun ñëpp garab gi. Bu ko defee car yëpp sàmm. Sëriñ Abdul Aziz Ad-Dabbaax, kooku nga xam ne tey Sénégal la nga koy jooy ba tey, ndax bu Sénégal masaana toll fii moom rek moo daan yëkkati kàddu wax ak sénégalais yi, wax ak gouvernement bi, wax ak ñi war a wax ak ñëpp, kenn ku ne la cay sawal ci wax ja mu wax la ko. Daana ko wax nee na bu ñu àndee ci terrain, bul ñaan Yàlla rek sa wago mucc, ñaanal terrain bi yëpp mucc, ndax genn wago la, bis bu benn taxawee yëpp ay taxaw. Yonent bi saa sallam ne kon noonu la bàkkaar yi ñuy def ci société bi mel. Bu kenn ku nekk toogee ne sama yoon newu ci, kii ci war a wax, kenn déet sama yoon newu ci, kee ci war a wax, ñu di ko géngee ba bàkkaar bi mujj tasaaroo ci réew mi, boobaa kenn du ci mucc. Ngóor jigéen ñi ñuy seetaan, kenn ku nekk noppi ñu ciy wax, da nga xëy sa doom xëy doon góor jigéen, doo ca mën dara. Baa sa doom bu jigéen xëy ne am moroomu jigéenam lay sëyal, doo ca mën dara. Fekk na ba muy xew ñu di ko suuxat, yaa ngi toog, waaye jàppe woon nga ne mbir mi du wala ngaan ba egsi fii. Mboolem musiba yi ci des yëpp noonu la mel. Moo tax yonent bi nee na ñi nga xam ne ñi ngi def mooy Yàlla yooyu, di dox di ko xalaatal, di ko tasaare, Na ñëpp jóg jàpp ci seen loxo leen lii du fi amee. Boo ko defee ñun ñëpp mucc. Waaye bu ñu nekkee ci la ñu nekk, kenn ku nekk naan sama yoon nekku ci, non ñii dara li ñuy def mënut a nekk réewum Sénégal, Yàlla sàmm na ko sëriñ su baax si. Sëriñ su baax si, seeni sëriñ fa ñu nekk tey ma ngi tàkk. Sunu sëriñ su baax si ngeen di wax fii, seeni sëriñ ñoom fa ñu dëkkoon ña ma ngay tàkk ngir ay musiba. Yàlla nee na séquma ak yéen lu dul ngeen doon samay jaam, ma doon seen buur. Sunu sëriñ si baax nañ loolu, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Waaye li ñuy jariñ ci ñoom mooy góorgóorlu xool fa ñu joxoñoon. Ca fañ joxoñoon mooy lislaam, mooy ndigali Yàlla, mooy ay tereem, ñu jéem a xool foofu jëm koo jëfe. Waaye di taasoo ci seen barke noonu dong ak seenu tur, lu ñu wax ñu ne sunu sëriñ si, sunu sëriñ si, loolu du ñu jariñ dara. Abdou Xaadir Jeylaani fu mu tëdd? Ma nga Irak. Ñu bari ci suñu fii ci réew mooy sëriñ wala ñëpp sax, ndax moom kilifay sufiyanke yi ñoom ñëpp dañuy dellu ci ñoom, ñoom ñëpp ko nangul. Tey Irak ma ngay tàkk, ca fa la dëkk. Jérusalem gi ngeen dégg juif yi nekk fa di yaataa yumbe, du fa la Ibrahima tëdd, abul anbiya alayhimu salaatu wasalaam, nga xam ne yonent yëpp mooy seen kilifa ci tawxiid. Tey fa la tëdd, ca foofaa ngay tàkk fayagul. Kon nañu bàyyi caaxaane ca jaamu ji Yàlla, ca xam ne li ñuy jariñ moo di njub, du askanoo ci diw wala di wuyoo santam wala dëkk ci ab dëkkam wala di wérd aw wérdam. Li ñuy jariñ mooy jaamu Yàlla, nangu ko topp. Kilifa gi ñu wan woowa yoon ñu jaar ci ginnaawam topp ko, ku ñu wanul aw yoon ñu daal di koy bàyyi dem topp Yàlla subhanahu wa taala, ci xam ne loolu mooy jariñ. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla gi ñu dugg muy tabaski, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Yàlla ñu Yàlla sàmmal sunu diine, sàmmal ñu sunu pas-pas foo xam ne ab yàqkat du fa egg. Ñi ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci lépp luy lore. Yàlla na Yàlla jubal xeetu Sayyiduna Muhammad, delloowaat leen ci téere bi nga xam ne mooy téere bi Yàlla bi ak sunna si nga xam ne mooy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp luy feebar, lépp luy mbas, lépp loo xam ne ay wopp la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Élection yi nga xam ne moom la ñu jublu, nga xam ne fi mu toll fitna ji ñu doon wax léegi ci li ko waral la bokk, Yàlla nañ ko def ci jàmm ak salaam, génn ci xam ne day weesu nit ñi nekkaat ci seen yeneen i yitte. Képp koo xam ne Yàlla yër na sab xol, nga xam ne yow mii yaa gën ci sénégalais yi, yow yaa ki nga xam ne boo fi nekkee sénégalais yi am jàmm, diine ji sàmm, jikko yi sàmm, Yàlla na la Yàlla jiital. Képp koo xam ne ci say pexe bokk na ca nga nar a nërmeel lislaam, wala nga sonnal sénégalais yi, wala nga indi leen benn coono àdduna wala fitna ci diine, Yàlla na Yàlla na saxal say pexe. Allahumma inna nasaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi ahadin min kutubik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak aw allamtahu ahadan min khalqik an taj'ala al-qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba ghumumina. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah hiya laka rida wa lana fiha salah illa qadaytaha ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.